Lii nuy bëgg a def jëf la, kon war noo xam lan moo ci àtteb sharia ban mën koo def li nga xam ne noonu la ko bëggee. Xam nañ ne bu dee bég ci bis wala am njàqare ci bis, xeet wuy dem ci àdduna rek, xeet yi ci àdduna yépp li ñuy wuute wuute ci ay melo, li ñuy wuute wuute ci ay làkk, li ñuy wuute wuute ci ay aada, seeni aada wuute, waaye ñoom ñëpp daje nañ ci ne xeet wu ne am na bis bu muy am mbég di ko bége, wala muy am bis bu muy am naqar di ko naqarlu. Xeet wu nekk ci xeet yi ci àdduna yépp rek am nañ lool. Bu dee ab jullit nag, saa bu amee mbég Yàlla xéewal ko ci bis, la muy def mooy sant Yàlla ca xéewal googee bu ko xéewal ca bis boobee. Bu dee bis bu ko Yàlla nattoo mu muñ, xam ne Yàlla mooy tege natt, mu muñ natt boobee, Yàlla fay ko ca muñ ga. Noonu ko Cheikhul Xadim waxee: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Ab jullit moom loolu rek la mën a am. Saa bu bëggee day sant Yàlla, waaye saa boo xamee ne nattu ñëw na mu jàq wala mu tiit, mu muñ dellu ci Yàlla. Bis boobu nga xam ne moom nga am war cee bëgg, buñ demee ci Alxuraan danañ gis ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi nuy wax ci benn aaya dinu wax ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmaun. Ngëneelal Yàlla bu ko wàccee ci yow, yërmande Yàlla bu ko wàccee ci yow, yërmande Yàlla ak ngëneel Yàlla bu ko wàccee ci yow, bég nga ca war a def. Loolu war naa tax nit ki bég. Bu ko Yàlla andilee ngëneelam, bu ko Yàlla andilee yërmandeem, war naa tax mu bég. Waaye mbég mooma nag ci xol lay nekk, nit ñi duñ ko mën a xam féeg wane woo ko ci ay wax wala nga wane ko ci ay jëf. Mbég mooma da nga koy wane ci ay wax wala nga wane ko ci ay jëf. Wane nga ci ay wax, sunu borom moo nu ko digal: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sa borom bu la xéewalee, wax xéewal yi na nga koy waxtaanee ci sa làmmiñ, di sant aji xéewale ji, di sant ci xéewal yi. Kon loolu mooy ndigal la sant ci ay wax, waaye di ko jëf nag ak cant dañ koy jëf. I'malu ala Daawuda shukra. Kon nit ki bu bëggee mbégte ma da koy wax ci aw làmmiñam di ca sant Yàlla, waaye day jëf ci ay cëram luy wane ne mi ngi sant Yàlla. Ci ñaar yooyu la koy xamlee. Ñun nag ñi ci lislaam xamunu yërmande Yàlla, xamunu mbég mu ëpp mi nga xam ne wàcc na ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee. Ndax yonent bi moo feeñ àndaale lislaam. Sunu borom tabaraka wa taala ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wu ma la lu dul nga nekk yërmande ngir mbindeef yépp. Kon mbindeef yépp guddi googu ñu ko yónnee mu indi yërmande jooju, bu dikkee war nañoo sant Yàlla ci guddi googu, war nañoo bég ci guddi googu, war nañoo sant Yàlla ci guddi googu. Ba loolu moo tax yonent bi sax moom ki nga xam ne mooy borom guddi gi daana woor bisub altine. Ñu laaj ko lu tax nga ciy woor, mu ne: fiihi wulidtu wa fiihi unzila alayya. Ci laa feeñee ci àdduna moom bis boobu, waaye ci la ma Yàlla yónnee, maanaam risaala bi ci la tàmbulee ci bisub altine. Ba tax mbég mam ca am ak rëy gëm rëy ci moom tax muy woor bis boobu ngir xamle mbégam ci loolu. Kon loolu wane na ne kon am bisu mbég, feeñal ca sa mbég ci jaamu Yàlla, am na cosaan lu rëy rëy ci diine diine nangu na ko. Waaye bu doon toon loolu it, ñu xam Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi ñu fi dajale tey, nga xam ne lépp ci digalam lañ koy def, taxawaayam bi mu amoon ci guddi gii, gannaaw boo xamee ne sharia nangu na ko, xel nangu na ko, waaye Cheikhul Xadim nag ban taxawaay la amoon ci guddi gii moom, lu mu ci waxoon, lu mu ci defoon ak lu mu ci waxoon. Bu ñu xoolee taxawaay yi bi mu am ci guddi gi, dañ koy gis ci ay mbir. Ba ca jëkk mooy leeral na ci biir xasida yi fu ne importance wala solo su mag si nga xam ne guddi gi am na ko, leeral na ko ci ay bayit yu bari. Boo demee ci Jazbul Qulub ma ngi koy leeral solo su guddi gi am, maanaam bi guddi gi ñëwagut fan la ñu jëlee, waaye bi guddi gi ñëwee ba noppi fan la ñu indi. Guddi tey gii ba mu ñëwagul fan la nekkoon, waaye bi ñëwee ba noppi fan la nekk. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri di taathubi. Moo ne guddi gii bi muy laata ñëw, doomu aadama yépp Ci sikki sàkk lañ nekkoon, kenn nekkutoon ci lu wóor. Mboolem ñi daan jaamu Yàlla dañ daan làmbutu Yàlla fu mu nekk. Ñee di ko làmbu ca doj ya, ñee di ko làmbu ca ndox ma, ñee di ko làmbu ca jant ba, ñee di ko làmbu ca weer wa. Kenn xamul fan la Yàlla nekk, kenn ku ne di ko làmbutu. Mooy laylatu mahwi riyab. Wala laylatu mahwi taabi, nit ñi itam ni ñu doon dundee ci seen biir doonutoon dund boo xam ne bu noppule la, bu bari ay coono la woon. Ndax booba ku mën sa morom duma rek lañ doon dundee. Ku am kattan not ki amul kattan, ku am askan not ki amul askan, ku am daraja not ki amul daraja. Loolu rek lañ daan dundee. Ñëpp di tooñante ci àdduna jëpp, di ay lëndëmi kese, di ak réeru kese. Ñu mel ne ay bàyyi ma yu dund ci ay forêt rek, noonu lañ meloon. Kon noonu lañ meloon bi guddi gi laata ñëw. Nga ne ko kon bi guddi gi ñëwee ba noppi, lum ñu andil? Biha najaatu wal falaax ma assururi wan najaax, biha rabaax wa salaax ma andi fa inna. Bi guddi gi ñëwee nag, ci la jàmm ñëw, ci la mucc ñëw, ci la mbég ñëw, ci la texe ñëw. Doomu adama yépp lañ nekkoon ci ak réer, lañ nekkoon ci ak tooñ, lañ nekkoon ci ak ñàkk a maandu, lañ nekkoon ci ay sikki sàkka, guddi gi ñëw na far lépp andi lii nga xam ne moom la andi ba ñëpp di ci jariñu tey. Kon leeral nañu guddi gi bi muy laata ñëw ak bi mu ñëwee ba noppi lan la ñu andi. Ñu ne ko nag kon léegi lan moo ci suñ taxawaay foofu? Ku la indi lu toll noonu, jëlee la fii, indi la fii, luy sa taxawaay ci moom? Mu ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Kon xam ngeen ne guddi gii leen indi lii, guddi gu màgg la, waaye guddi gu barkeel la, waaye guddi gu ñu wormaal la. Kon nag képp koo xam ne jiite nga mbooloo ñu topp ci sa kaw, bu guddi gi agsee war ngaa dajale mbooloo moomee màggal guddi gi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Képp ku am mbooloo, bu guddi gi jotee war ngaa dajale mbooloo moomee ngeen màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax Cheikh Seydil Muxtaar dajale mbooloo mi fii ngir ñu jëfandikoo ndigalal sëriñ boobu moom mu digle. Ñu daje fi tey ngir màggal ko. Kon sëriñ bi won nañu solo si guddi gi am, waaye digal nañu ñu màggal ko, waaye yemul foofa. Képp ku ko fekke woon, fekke ak nekkam ci àdduna, ñi ko fekke woon ñëpp seere nañ ne lii ñu nekk tey jii di ko def, ba muy nekk njaareem ak ba njëkk njaareem moo ko daan defal boppam. Moom ci boppam moo daan jóg di gàmmul boppam. La ñuy def ca gàmmu ga mu di ko def ci loxom bu tedd ba, di jóg di séddale ataaya ja, di séddale suukar sa, di séddale warga wa, di séddale kafe ga, lépp moo ko doon séddale. Moom ci boppam moo doon séddale boppam yooyu yëpp. Di maanaam daal lañ wax, bañ bëgg a wax mooy moo doon gàmmul boppam. Daawu ko defloo kenn, waaye moo daan taxaw di ko defal boppam, moom sëriñ bi ci boppam. Waaye loolu ba mu ko tàmmulee du njaareem rek, waaye bu ñuy jàng ci xasida yi ña ngay gis mu naan: ahyaytu mawlida nabi min asashi wa qaadani fawqal muna min jamshasi. Nee na dundal naa guddi yonent bii, dundal naa ko la tàmbulee ci atum 1301, fi mu ne ñi ngi ci 1435 ci hijriya. Sëriñ bi nag nee na ba mu tàmbulee gàmmu 1301 la woon. Boobaak léegi 100 at ak 35 la kon. 135 at, sëriñ bi nee na tàmbuli na ko gàmm boobu. Yaakaar naa boobu ñu bari tàmbali wuñ gàmm. Kon ba mu tàmbulee gàmm yàgg na. Nga ne ko loola tax di gàmm, loola tax di gàmm? Mu ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi feeñ ci weer wii, feeñ ci guddi gii, moo ma woo ngir ma gàmmul, nga ma gàmm ci bis bi, ngir ma gàmm ci bis bi. Kon képp ku fekke woon sëriñ bi, gisoon nga ne digle na gàmmu, wax na solo sim am, waaye jëf na gàmmu tam, ñëpp di ko gis. Ba mu ko defee ba noppi nga ne ko waaw, bu may gàmm nu may gàmmoo? Loolu nag moo am solo ci nun ñu diglu ko bu baax. Digal nañu ko, def na ko, waaye nan lañ koy defee nag nun ba mën a mel ni nam ko defee woon? Mu ne taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Kon nañ ko màggal, waaye buñ koy màggal nañ ko màggal te teg ko ci sunna. Nañ ko màggal te teg ko ci sunna, màggaliinu sunna nañ ko ca teg. Suñ ko defee te teg ko ca màggaliinu sunna, lan la ñuy jural? Mu ne lan leen di jural mooy yaquduna lil jannati. Màggal gi ngeen koy màggal, bu ngeen ko sellalee te def ko te Yàlla tax, dana leen ommat ba dugal leen àjjana, waaye dana dolli seen xéewal fii ci àdduna. Ku ko màggal, daanañ wax ne Sëriñ Saliou Mbàkke daana wax ne dara jërut ci ab jullit bisub gàmmu ñëw mu yemale ko ak bis ba njëkk gàmm ak ba bis bu mujj gàmm. Ab jullit dara jërut ci moom bisub gàmmu ñëw mu yemale ko ak bis ba ko njëkk ak bis ba ko mujj ba topp ci moom, dara jëru ko ci ab jullit. Kon ku ko def, Yàlla dana la tàbbal àjjana te Yàlla dana dolli say xéewal fii ci àdduna. Daal ne képp ku màggal guddi gii, Bu ëllëgee ba ñuy xisaab nit ñi di seet seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon, yow Yàlla du seet sa dara ngir màggaayu guddi gi nga xam ne màgg na. Waaye dem ba àgg ci ne képp ku màggal guddi gi sax dangaa mel ni ku seere woon Badar, xeexu Badar ba gënoon a métti ci xeex yi lislaam yi, gën caa am solo. Ku màggal guddi gi te sellal ko te def ko te Yàlla tax, da nga mel ni ku fekkee woon Badar te xare ca te gañe ca ba Yàlla fay leen lam leen fay. Kon la wax ci guddi gi ci ay njariñ bari na lool lool lool. Daal di dem ba ne ixyaau mawlidil bashir yaxbil ayaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Képp ku dundal guddi gii, dundal gi nga ko dundal dana dundal say kër, dana aar sa kër, dana aar sa njaboot, waaye dana saafara sa jàngoroy xol. Te loolu ñëpp bëgg. Képp ku màggal guddi gii ci xeetu màggal yi ñu koy màggale yépp, dana aar sa kër, aar sa njaboot, waaye dana saafara sa jàngoroy xol yépp ba mu set. Nga ne ko rek léegi nag dundal googu ci sunna nu mu koy defee? Mu ne ci yii lañ koy defee. Dundal gi ci sunna ba man cee am lii ñu digee ci mbir yi lañ koy defee. Ba ci jëkk mooy tudd Yàlla lu bari. Guddi gi guddi tudd Yàlla lu baree baree bare la ngir sant ko ci. Tudd Yàlla googee ga ci gën a am solo mooy jàng Alxuraan. Wa afdalu zikri kitaabullahi ma at tadabburi wal intibaahi. Alxuraan dañ koy jàng ngir sant Yàlla. Lahu shukuri bi qur'anin urattiluhu biha wali xaada ma qad faaqa mafdul wa qad min saati lirtifaa'i wa huwa lii walam. Nee na damay jàng Alxuraan ngir sant ci Yàlla. Kon wan na nanu dañuy jàng, danoo war a jàng Alxuraan bu ñuy sant Yàlla, danoo war a jël Alxuraan di ko sante Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa nee na day jàng Alxuraan ngir sante ko Yàlla. Kon nañ jàng Alxuraan ju bari ci guddi gi ngir sante ko Yàlla ci xéewal gi mu ñu xéewal. Buñ ci jógee ñu jàng ay xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa liggéey, tam làmboo zikkar, tudd Yàlla, sant Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci moom, jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla. Loolu rek moo nekk ci biir xasida yi. Ku koy jàng loolu rek ngay def. Ñu war koo jàng ngir sante ko Yàlla moom it ci guddi gi. Zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaada maa qad faaqa masnuni. Moom it xasida yi nee na daf koy woy ngir sante ko Yàlla mi nga xam ne may na ko loo xam ne kawe na njortam. Kon jàng xasida yi dañ koy def ngir sant Yàlla. Suñ ca jógee nañ baril ay bernde ci guddi gi, nañ berndeel ci guddi gi ñiy jàng guddi gi wala ñiy waxtaane guddi gi wala ñiy fekke guddi gi. Lu waay man ci berndeel leen ba seen xol sedd, na nga ko def ci guddi gi. Fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaha xayraati ahlil imami. Képp koo xam ne bernde gi ci guddi gi, defar ci aw ñam jox ko ñi nga xam ne ñoo koy def ci guddi gi, nee na lépp loo xam ne ñi amoon itte démb doon nañ ko itte woo, Yàlla da nga làq lool, lépp da nga ko làq. Waaw, mu ne képp koo xam ne teewe nga guddi gi, màggal ko ci suukar wala nga màggal ko ci ndawal wala nga màggal ko ci sa alal, lu mën a doon, nee na wala yulaaqi darara yowma ijtimaahil umami. Nee na dootoo dajeeg benn lor ci àdduna ak alaxira, dootoo dajeeg lor. Ba ca tegu nag, ba ca mujj, mooy nag lu ñu war a def ci guddi gi mooy jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ko. Sëriñ Tuubaa tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tagg ngir xamle ay meloom. Kon war nañoo xam ci guddi gi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy darajaam. Xam googee lu ñuy jural, daf ñuy jural ñu sopp ko, ndax yonent bi mel na noo xam ne kuñ ko xamal ba nga xam ko da nga sopp jëmam ji, da nga ko sopp. Te sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci gëm Yàlla. Yonent bi nee na kenn du gëm Yàlla lu dul ne sab xol buñ ko xoree dañoo fekk ma gën cee sopp sa waajur, gën cee sopp say doom, gën cee sopp nit ñépp. Képp koo xam ne loolu amul ci yow, day mel ni sa gëm Yàlla des na. Kon dañuy xam yonent bi ci guddi gi, waaye buñ ko xamee, xameel ga daf ñuy jural ak cop sof ak cofeel. Cofeel googa na mu rëyee moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan daani mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Moom ba mu déggee addis boobu rek, yonent bi wax ko la ne man sopp naa yonent bi ba cofeel gi ma ko sopp dox na sama diggante ak sopp doom wala sopp njaboot wala sopp alal wala sopp lenn lu ñuy sopp, soppatuma ko. Yonent bi képp laa sopp. Moom àgg na foofu ci daraja, darajaam àgg na foofu moom. Kon dañoo war a xam yonent bi, dañ ko war a sopp, waaye cofeel ci xol la ne, koo ko waxul du ko xam. Sopp naa yonent bi rek ci sa làmmiñ wala nga fas ko ci sa xol du tax ñu xam ko. Luy tax ñu xam ko mooy roy ko, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko sopp da nga koy roy. Sëriñ Tuubaa sax radiyallahu taala anhu nee na lim am ci Yàlla lépp, am ko ci yonent bi lépp, dara mayu ko ko lu may sopp ko. Salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma atisaa'i. Damay julli ci moom, dama koy tagg, waaye dama koy roy gannaaw bu ma ko jullee ba noppi. Hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma qalbi bil iqtidaai.
Li ma am ci yonent bi, li ma ko may, defar gi ma defar, dara mayu ma ko lu may roy ci moom moo tax. Kon guddi gi guddi xam yonent bi la, guddi sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Cofeel ga nuñ koy xamee mooy dañuy jural ñu di ko roy ci saayir, di ko roy ci baatin, muy sunna si nga xam ne moom la fi indi, ñu di ko roy. Kon loolu la ñu sëriñ bi digal ci xasida yi, loolu ñu digal ñu di ko jëfandikoo. Kon képp ku di taalibe tey, loolu fi indi du ñëw fi di taxawaalu, du ñëw fi di waxtaan, du ñëw fi di foog, waaye li la fi indi mooy jàng alxuraan, jàng xasida, berneel, diglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ko, sopp ko, roy ko. Képp ku def loolu mel na ni gàmm gi yonent gi Sëriñ Tuubaa soxla woon yaa ngi koy def, waaye képp ku ko deful mel na ni wàcc nga yoon woowee. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale nu defee ko noonu ko sëriñ bi diglee, ba loolu mu ci digee lépp nu am ko. Loolu nag la tax ñu di ko am nag mooy bu ñuy jàng na ñëpp digloo, te bu ñuy jàng barsan bi la ñu sàkku ci mbooloo mi mooy ñëpp nañ ànd di jàngandoog nun barsan bi. Aw gi ñuy aw daa bokk ci gàmmu gi. Ku fi nekk, kilifa yéeg, surga yéeg, taalibe yéeg, sëriñ seeg ñëpp, bu ñuy jàng barsan na ñëpp ja àndandoo nun di aw barsan bi. Kon danañ bokk ci ñi nga xam ne gàmmu nañ ci guddi gi, déglu nañ, gàmmu nañ, berneel nañ. Lépp buñ ci bokkee nag, Yàlla defal nu li nga xam ne moom la ci diggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وجعل لبزر الساتي ختامه وانتهاه، وقد ساعده الفاخر ونسله الطاهر بالأسرار الإلهية، فكانوا حصنا حصينا على الأرض وللدين حماه. والصلاة والسلام على خير البرية وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وبعد، فيقول العارف الذي حاز من الفضائل كل منحة سمية، وتحلى بحلم الظاهر والباطن، صار ديدنه وغاية مرماه، ثم نسب الطاهر الذي حبه في القيامة منج من النار المحمية، مولانا سيد جعفر بن حسن إلى البرزنجي نسبته ومنتماه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائقة هنية، ممتطيا من الشكر الجميل مطاياه، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في القرى الكريمة والجباه، وأستمنح الله تعالى رضوانا يقص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستهديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الخوايا في خطة الخطأ وخطاه، وأنشر من قصة المولد النبوي ورودا حصانا عبقرية، ناظما من النسب الشريف عقدا تتحلى المسامع بعلاه، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر.
اللهم قبره الكريم بعرف سذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف سذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف سذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف سذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف سدي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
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 اللهم صل وسلم وبارك عليه.